Mais lan la fi teg Kajoor Glace bu jógee fii? Lan 4 avril lan la jotee ak Kajoor Glace? Lan la ko yàqal? Le contraire, ñi nga xam ne ñooy ay gan tey ñëw Kajoor Glace, mais fii dañ fiy ñëw pour seral fi seen xol. Je crois que fii ak feneen fu mu mën a jëm ak feneen fu mu mën a dem, boo amee ay gan bëgg nga fu ñu serale seen xol. Kon nag defe naa ni un jeune bu toll ni Ablaye Mbow ànd ak ñi mu àndal taxawal lii ci biir dëkkam, investir ci ay millions. Tey ku gis xam ne ay machines yu bees tàq mu ngi fii yoo xam ne alors xëy na sax am na yoo xam ne daajeegu ko, di employé presque 28 personnes et quelques, di leen fay salaire. Mais kooku nga ni da nga ko fii jëlee te yow nga ni bëgg nga dëkk bi, mais xam nga ni bëggoo dëkk bi. Kon yow da ngay wax waaye bëggoo Thiès. Ku bëgg Thiès di nga bàyyi Kajoor Glace fii, askanu Thiès di ko jëfandikoo, ndax askanu Thiès ñoo ko soxla.
Xooluñu ko woon pour lépp lu mu gis muy utilité waa dëkk bi noonu, njëriñu askan wi, mu ko bëggee dégager mu dégager ko fi ak nu mu ko neexee. Dañ ko faloon pour mu xool nu ñuy defaraate, mais luy ñoŋal lu mu gis loo xam ne lii am intérêt dëkk bi la, utilité la ci waa askanu dëkk bi, mu gën cee jàpp, xool nu mu ko jàppale, xool nu mu defaraate entreprise yi pour que ñu gën a dem ci kanam. Ku mel ne Kajoor Glace, ñu xam ne Thiès gépp fi mu ne nii, place bii ñu nekk tey, kenn amul fooy toog foo xam ne nekk nga à l'aise fu dul ci Kajoor Glace. Kajoor Glace place la boo xam ne Thiès gépp a ko bëgg, Thiès gépp. Dama leen ne boo amee sa gan sax mu jóge à l'étranger, sooy def visite da ngay ñëw moom ba Kajoor Glace pour tiitaroo ko, wan ko ni ko am nañ place boo xam ne mu ngi ci doxantu bi foo mën a toog. Kon yaakaar naa ne loolu boo gisee doomu dëkk bi defar entreprise bu toll noonu, employé waa dëkk bi, ay xale yoo xam ne ci dëkk bi lañ dëkk, di leen fay salaire, ñu fiy suturloo, di ko yóbbu seen kër, di ko jox seen njaboot, defe naa da nga cee war a jàpp, parce que yow ya ngaa war a créer emploi, dooleel tamit entreprise yi créer emploi, mais pas ngay tas yaakaaru jaam ñi, parce que ñiy xëy fii yaakaar lañ fi am, te liñ fi yaakaar moo tax ñu fiy xëy. Kon képp ku leen ko xañ, yaa ngi xañ ay njaboot, yaa ngi tas yaakaaru ay njaboot, ndax kenn ku ne boot nga njaboot sa kër, te li nga fiy jële moom nga leen di dundale. Kon nag moom buy jël yenn décision yi da koo war a seetaat, toog waxtaan, xool nan la ñu war a jaar ak fan la ñu war a aw ba liggéey bi mën a ñoŋ, ñu xool nuñ ko defaraate, ndax ñoom ñëpp ay doomu Thiès lañu. Man loolu laa gis ni moom la waroon a def. Su ngeen gisee nag tey lii xew, Cité Lamy gépp génn tey, jigéen ñi ngeen fi seen ñëpp waa Cité Lamy lañu. Dañoo génn parce que seen doom moo am jafe-jafe, seen doom boo xam ne nag da leen a amal njëriñ, du n'importe quel doom, parce que mënoon naa am jafe-jafe te duñu génn. Mais nag dinañ jóg parce que Ablaye Mbow day xale bu baax. Mboolem lu mu liggéey Kajoor Glace, mboolem lu mu fi jële bénéfice, delloo na ko askanu Cité Lamy, delloo na ko askanu Thiès, waaye delloo na ko askanu Cité Lamy. Tey carnet yii ma yor, dama cee tibb rek indi. Mutuelle de santé la, xéewal bu nekk Cité Lamy moo ko fayal képp kuy néew di doole nekk fa, da koo maye gratuite, fayal la yaag sa njaboot pour bu ngeen feebaree mën a accéder ci santé bi, mën a dem faju normalement hôpital te du ngeen am jafe-jafe. Ndax xam nañu CMU, couverture maladie universelle, moo mën a dimbali nit ñi, te moom da ciy def àqam ak yeneen ak yeneen yoo xam mënuñu koo wax. Tey ñi ngeen gis nii du ñi mu fayal carnet rek ñoo ñëw de, ñi mu fayal carnet sax ñëwuñu, waxuñu leen ko ndax dañ ne fayaluma leen carnet sax pour ñuy ñëw. Ñeneen ñi nga xam dafa séq ak ñoom lu rafet ak lu baax di ko def ci askan wi, ñu teg ko bët, dañoo jóg ni lii mënuñu koo seetaan, faaw ñu jóg wax ak Babacar Diop, xamal ko ne ko Kajoor Glace kat amal nañu njëriñ, parce que nag mu ngi jàppale askan wi, te defe naa ne lii rôle Babacar Diop la. Kon buñ ko ciy jàppale, dafa war a jàppale entreprise bi nga xam ne moo koy jàppale ci rôle bii, mu gën koo dimbali, jàppale la nit ñi ci santé. Defe naa ne loolu lu rëy la, santé population. Balaa ngaa wax dara da ngaa wér, ku wérul mënoo dara, taloo dara, wér rek ngay tal. Kon kuy jàppale askan wi ci wér gu yaram, bu ñëwee ba am jafe-jafe, bu ñëwee ba nekk ci place, da nga koo war a jàppale, dooleel ko, mais pas ñu lay xaar ci garaan ko jóge fekk ay 8 jours, une semaine. Une semaine koo respecté sax doo ko dégager ci une semaine. Te lii muy def dañoo bëgg mu dellu ci ginnaaw, parce que Kajoor Glace kat yàqu fi dara, dafa defar Thiès mais yàqalu fi kenn dara. Fii ñëpp a kontaan ci Kajoor Glace. Kajoor Glace daa defar Thiès mais yàqu fi dara. Suñu doom yeeg ñëpp fii la ñuy ñëw, ku ci événement am danga naan maa ngi daw Kajoor Glace, may ma lu ma jënde. Kon yaakaar naa ne lii kat na ci ñëpp jóg wax, nañ ci dox, nañ ci wax, te Babacar Diop na dellu ginnaaw, ndax moom moomul dëkk bi, moom tamit dëkk bi moomu ko, dañ ko koo dénk donc ci magistère am. Am na ñuñ ko dénkoon, ñu def fi ay at, def fi lu baax. Place bi bu rafetee tey ba mu ciy kontaan di ko ndamoo bay dégager nit ñi, dafa am maire bu fi jaaroon nekk jàmbaar, nekk fi ministre, def fi lu rëy, mu Idrissa Seck, mu ñëw tey ji toog fi. Kon moom bu ñëwee ci place bi fekk fi ñii, wala dooleel waa Thiès yi fi nekk, jéem a def lu baax ba bu fi jógee ñu nettalil ko lu baax.
Mais pas mu fi xeex ay doomu Thiès ak di leen fi jële. Liñ ciy wax nag mooy na dellu ginnaaw. Ñun nag nee nañ tey, ëllëg ba gannaaw ëllëg, d'accord uñ pour Kajoor Glace jóge fi.
Fallou Sarr, secrétaire général association des restaurateurs de Thiès. Ñu def délégation ñëw soutenir kenn koo xam ni dafa bokk ci ñun. Maa ngi ànd ak Ndiaga Diaw mi nga xam ni mooy porte-parole association bi, Mamadou Guissé mi nga xam ni mooy vice président bi, ak Raoul Sène ak Talla bi nga xam ni ak Maam Cheikh borom Kawsara mi nga xam ni ñoom kenn dootu leen laajte. Voilà, ak waa Sams Prestige. Ñuy nuyuwaale le président Baye Serigne, moom dafa nekkul ci territoire sénégalais, moom moo ko tax a absenté, waaye kon kenn du ko fi jiitu. Ñun nag dama yaakaar ni xeex bi moom ñun suñu xeex la, parce que ñun nous venons d'être impactés pour la deuxième fois. Première fois bi mooy kaawu Kawsara bi, mu doon lu ñu metti nag, ñu xeex ko ci suuf, xeex ko ci suuf ba Yàlla def moom li mu bëggoon mu am ko. Mu doon nag loo xam ni dafa des ci suñu xol, ndax Kawsara ku xam fii na mu meloon bu njëkk, daanaka ab sën la woon, mu defar ko ba Cees waa yëpp ñëpp nangu ni kii liggéeykat la nangam. Même boo demee ba soxla ko, am na noo ko war a mën a doxalee, mais doxalin bi ñaaw na, xëy rek dàq la, mel ni kuy dàq lu bon wala dara, sans aucune mesure d'accompagnement boo xam ni dañ koo laisser rek bàyyi ko noonu mu dem. Mu nekk nag lu ñaaw. Ñu ñëwati encore une fois muy le cas de Kajoor Glace. Vraiment Kajoor Glace yàqalu ko dara, Kajoor Glace yàqalul kenn lenn. Dégg naa nag ci ay waxam moom mu ne bu 99 des 99% des Thiessois nangu woon ne Kajoor Glace dafiy des, moom benn baatam boobu mooy compter, ndax moom moo yor baat bi. Mais dafa fàtte ni baat boobu mu yoree waa Thiès ñoo ko jox. Non, non, dafa fàtte ni benn baat boobu mu wax ni moom baatam mooy compter, baat boobu waa Thiès ñoo ko ko abal. Dañ lay abal rek, boo liggéey da nga koy nangu jox ko keneen, ndax avant muy ñëw moom baat boobu am na ñeneen ñu ko yoroon, def fi nag lu mu deful, parce que moom defu fi dara. Maanaam Babacar Diop ci magistère am yëpp defu fi lu Kajoor Glace gi, te moom ay moom budget la yore, war a def lu rëy loo xam ni pour moom affaire yi mi ngi yem ci ay arrosé fleur, taali lampe. Lii dafa am njëriñ, Thiès waa yëpp di ci gis seen bopp. Amul benn Thiès waa boo xam ni d'accord nga pour moom lii jóge fi. Léegi nag moom bu ñu la nee monsieur le maire, yow da nga fay Thiès waay ñoo la fal, nga war a fay nekk pour Thiès waay, yow nga bëgg dara yow à titre personnel, parce que ku ne xam na ni lii acharnement la, c'est pas la première fois. Njëkkoon na ko yëngal, gars yi wan ni ko bëgguñu mu reculer. Lii nag c'est un combat. Babacar du am ay maire bu ñuy négocier ak ay yooyu, parce que ñun am na fu ñu jaar ak moom. Nous interpellons directement le président de la République mi nga xam ni moom moo délocalisé fête de l'indépendance bi à Thiès. Ñu koy wax ni feetu indépendance dafa war a nekk bésu jàmm, bésu salaam, bésu mbégte. Mais lii Babacar Diop yëkkati nii ne jàpp ni bu ci teg, bu ko tegul ci suuf, fête bi du ci am ndam, parce que ñun du ñu reculer, nous n'allons pas capituler. Lii xeex la. Babacar xamul ay négocier ak ay yooyu, parce que ñun am na fu ñu jaar ak moom, jéem a maslaa, jéem a nangam ci kaawu Kawsara bi. Wax naa leen ku ñuy xeexal la, taxaw dëggal ak moom, on fera face, mais lii ça ne passera pas. Yàqalu ko dara, yàqalu ko dara. Dem na ba Thiès benn entrepreneur nangatu fa sax investir, ndax dalay tongal, topp la ba nga sës, xëy rek acharné wu ci yow, mel ni ku am ku bañ nit ñi wala quelque chose comme ça. Mais loolu du rôle maire. Maire premier rôle am vocation sociale la. Yow li nit ñi bëgg ngay def, di waxtaan ak nit ñi, di xool lan lañ bëgg. Mais yow li nga bëgg rek nga wax, bu ñu waxee rek ngay xabar xabar yi mel ni dof ci dëkk gi di xam nga. Pour moom loolu mooy mairie, loolu du mairie. Wax dëgg Yàlla, ah ñu koy ñaawlu, di ko ñaawlu, di ñaan bépp Thiessois mu jóg taxaw, xam ni lii xaw ma lan la ci bëgg, xaw ma da leen a bëgg a déguerpir wala da ko xamul lu mu ko bëgg a def daal. Mais lu mu ci mën di def, bala mu koy def day jaar ci kaw Thiessois yi, parce que ça c'est un combat de tous les Thiessois. Lii xeex la boo xam ni waa Thiès yëpp ñoo war a taxaw xeex ko, ndax Kajoor Glace ku ne xam na ni bërëbu Thiessois la. Ku ne di nga gàddu say doom, surtout xale yi nag, surtout xale yi. Mikelande fi nekkoon, jóge na fi, Yàlla def Kajoor Glace ñëw. Léegi lii boo ko fi jëlee, yow lan nga fi def?
Da ngay ànd ak say doom ñëw, ñu wër taxawaalu ba sonn dem ñibbi. Au moins fii bu ñëwee, espace la boo xam ne mën nañ détendre, jënd seen glace ba pare, yàqalu fi kenn dara. Wax dëgg Yàlla, rafet na, macha Allah, ñu ngi koy toppatoo, ku ne xam na ni set na. Waaw, léegi nag loolu nag duñ ko am ba pare di bàyyi ñu koy buddi di sànni te doo fa teg dara. Moom nañ fi jóge, nañ fi jóge rek. Te yow xamoo boo ñu proposé woon sax quelque chose ñu mën a xam, mais yow daal, yow bii bi nga am mooy na fi Kajoor Glace jóge. Leen nag dinaa leen ko wax, sama mbokk restaurateurs yi, Kawsara jóge na fi, tey jii mi ngi ci tànku Kajoor Glace. Bis bu ñu ko bàyyee ëllëg mu duggaat ci keneen ak keneen, dugg Sarafina, dugg Sams, dugg feneen ak feneen, parce que moom dafa mel ni son rôle mooy anéantir les entrepreneurs thiessois. Waaw, au lieu mu jàppale leen, mais da leen di néewal doole, mu nekk lu ñaaw nag. Waaw, encore une fois, je lance un appel au président de la République, di ko di dénoncer que ne le maire Babacar Diop am na benn place bu ñuy wax fii Thiès, ñu koy tuddee Kajoor Glace, place boo xam ne Thiès waa yëpp dañ cee gis seen bopp. Ku génn guddi ànd ak sa njaboot, muy décembre wala muy beneen, muy week-end wala dara, boo ñëwee fii ngay féexloo, yàqalu ko dara. Ba mu fi toogee ba tey nag, mi ngi jéem ne lii dafiy jógee. Ñun Thiès waaye nag nga xam ne ñun ñoo gis suñu bopp ci place bi, d'accord ñu tey, d'accord ñu suba. Te tànk yi mu teg, bu ko teggiwul, on fera face à lui. Waaw, jóge, maanaam Babacar, dama koy xamal ni bu fi Kajoor Glace jógee, moom mu jóge fi. Moom na xam ni moom survie moom, moom na xam ni moom survie moom mi ngi dépendre moom ci Kajoor Glace des fi. Bu fi jógee Kajoor Glace, ay quelques weer a ko fi dese, bu soobee Yàlla na fi jógee, ndax Thiès waay ñooy fal te ànduñu loolu.
Nan ngeen koy jëmale? Ndax si yoon ngeen koy def wala da ngeen mobiliser?
Xeex bi niñ koy jëmmalee mooy dañ koy d'abord ci yoon, parce que le Sénégal est un pays de loi. Dinañ lépp lu ñu mën rek, fu yoon bu ñu mën a jaar pour teg ko ci yoon, dinañ ko dénoncer juridiquement, mais aussi dinañ ko xeex politiquement, parce que moom day politique. Ñun nag, association des restaurateurs de Thiès, ñun entité apolitique la, ñun kenn gisuñu benn coloration politique, mais lii dafa nekk suñu xeex. Bis bu ko fi jëlee, dinañ ko xeex ba mu xam ni xeex nañ ko, te bu soobee Yàlla, li ko fi dese ci weer, loolu la fi toog ñibbi.
Bi ñu xoolee maquette bi depuis 2020 ba léegi, ci laa dox demul autorisation bi. Maire yi liggéey nañu fii ba pare, promoteur bi doo gisante ak maire bi fi newoon ci jour inauguration bi, lendemain Korité, weeru koor la ñu nekk. Lu waay di wax, da ngay wax te Yàlla tax. Li waral lii nag, ajustement yu am bi note bi génnee, mu jox ñu sommation pour ñu jóge fi. Thiès waa yëpp dañ ko naqarlu. Moom moo dugal note bi ci page officielle u Facebook bu mairie bu ville. Su dee lire na commentaire yi, dina dellu ginnaaw, parce que décision bi mu jël dafa impopulaire. Thiès waay d'accord ñu ci. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg, parce que boo xoolee façon ñi fi toog, lii rek moo leen mënoon boole. Ñi toog fii Thiès, lii donc moo leen mënoon boole, mooy intérêt général. Nekkuñu ci voie publique, espace public lañ occupé, c'est différent. Voie publique baa ngi nële fii ak mat na 40 mètres. Suñu yoon nekku ci voie publique, fii espace public la. Moo tax maire bi fi newoon autorisé fii, defoon contrat, ñu defar projet bi Kajoor Glace. Lii ay conteneur la, mais techniciens yi ñoo jógee Dakar préparé ko, modifié ko, habillé ko, bu ko fi ñëw da nga yaakaar dañ ko tabax. Machine yi toog glace gi, sur place lañ koy toggee, matière première bi rek lay jëlee bitim réew. Ñi war a liggéey ci hygiène yëpp saytu nañ ba lépp valide. Projet bi def na fi 5 ans tey. Thiès waay bëgg nañ ko, moom du débat, ñëpp d'accord nañu ci. Même panneau yi wër maire bi, ay nit lañ, mais panneau laa leen tuddee, ñu ko wër, buñ la gisee dañ naan da ko fi bàyyi, mais dafa dëgër bopp. Pourquoi baatu dafa dëgër bopp? Mënoo jiite ay nit ba pare ne majorité bi lu ñu bëgg, yow doo ko bëggul, li nga bëgg ngay def, mais xamoo fi sa compétence yam en tant que maire. Moo tax ñu dajaloo tey wan ko ni ñi ci suuf sax la ñuy njëkk a jégalu, nde mënuñu yéeg si kaw, parce que dañu ñëw, affaire bi dafa metti ñëpp, metti xale yi, metti mag ñi, mekk ndaw ñi. Avant benn lu mat 300 audio yu ma déglu dem, benn moo ci jooyloo ci guddi gi ci xale Thiès yi.
Monsieur le maire, ngir Yàlla bàyyi fa Kajoor Glace yi. Défilé yàgg na faa am, ñu bàyyi fa Kajoor Glace yi. Instant xale yi yëpp dañaa mer, bàyyi fa Kajoor Glace ndax foofu nay ree, foofu nay kontaane.
Lii dafa ma jooyloo, te audio yi mën na 300, te ay xale lañu, xamuñu ci lii dara, mais dañoo dégg coow li rek, parce que ñoom ñi ngi yàkkamti woon ñu ne weer wi feeñ na, borom kër yi joxe seen muurum koor, ñoom ñu wari, ñu xëy ñëw fii. Te Babacar Diop day dugg fii chaque jour, xam na ni Thiès waaye dañu bëgg lii. C'est-à-dire que loolu moo ma ci jaaxal, moom xam na ne Thiès waaye dañoo bëgg projet bi, Thiès waay xam nañ ni Babacar Diop bëggul projet bi, waaye ñi mewu fee jëlee projet bi parce que Thiès waay d'accorduñu. Journalistes yi xam nañ ni projet bi dafa baax ndax fi la ñuy fréquenté. Élèves yi xam nañ ni projet dafa baax ndax bu ñu wàccee fii la ñuy toog. Ba pare fii espace boo xam ne kenn tëjulu ko kenn, li wër mairie bi ak centre bi yëpp amul toilette. Fii la ñuy ñëwee toilette, ki yore toilette yi ak caabi ji mi ngi ci suuf. Muy fay 28 Thiès waa chaque mois. Benn agent wax na ko léegi, fi lay liggéey, di leen fay salaire ñuy dundal yëpp. Babacar Diop ne axe bi entre mairie ville ba EDK kenn du fi daan doole. Loolu ban dëkk la de? Xanaa moom demul Marrakech, xanaa demul Rabat, xanaa demul Yamoussoukro, xanaa génnul. Mais foo dem ci espace public day am lieu de glace. Samedi ñëpp a fii ñëw. Man lu may génn guddi bëriwul, mais su ma occasion génn fii doo am foo gaare. Ku ne yor sa loxoy doom di jënd glace, glace moins cher à 1000 francs dafa am fenn. Mais léegi loolu bu ñu la koy wax, bul dëgërante ak bopp ak nit ñi. Dafa am lu premier ministre Ousmane Sonko di wax muy lu am solo, mooy li population bi bëgg la ñu war a def. Baat boobu na ko jël. Yow doolee jàmbur nga ab ba falu, doole boobu xam nga ne rek yow bu doo doole ci nit ñi ngay xeexaat nit ñi, yow la bëgg. Mais loolu c'est des faits, c'est des faits, c'est des faits. Du ma ko waxee kenn du ko weddi. Yow da ngaa war a wuti nit ñi appareil, wutoo ko, nga ne da ngeen di bundu xatal tey fii suba fee, te ñu bokk ville bi ñun ñëpp ëppale wuñu fi dara. Population yi voté ci élection locale ñu ci ëpp ànduñu woon ak yow parce que mode élection bi mooy raw gàddu, waaye boo xoolee voix yi la contre moo ëpp. Léegi mode élection moo la jàllale. Babacar Diop, delloo sil sa xel, ñun bañuñu la, mais ni ngay doxalee neexuñu. Loolu mooy réalité bi. Thiès waay kontaanuñu. Fee nga jëlee oto yi fa newoon, 300 personnes ñoo fa doon xëy, ñu ngi toog seen kër, loo fa def dul ay xeer. Dafa mel ni yow kuy liggéey ngay bañ. Président Diomaye Faye ñëw na fii inauguré fas baa ngi ne Lat Dior sa maam. Diomaye bi mu ko gisee daa wax Kajoor Glace na fi jóge, te daa traversé Lat Dior bi, romb Kajoor Glace, dem ci promenade bi, def li muy def, ngeen def seen cérémonie, mu ñibbi. Amul benn autorité mos a bind Kajoor Glace jóg. Léegi nag mu ne comme 4 avril ñëw na, naa profité laxas ko ci biir note bi. Loolu moo ñu génnee, daf cee bind ne raison de 4 avril. Eh Babacar Diop, jour 4 avril fii laay toog, nit mënul taxaw fii, fële la ñuy défilé, kenn défilé wul fii. Loolu nit ñi xam nañu ko. Fii dara xew fi. Bu dee dañ fiy toggee jour 4 avril nga wax ko. Armée bi ñoo def visite de travail, xam nañ lan la proposé. Ñun defuñu diggante fii ba EDK li armée bi proposé, xam nañ ko. Bu armée bi joxe woon Kajoor Glace doo ko gëmee, da ngay jël note boobu épinglé ko ci pour ñu mën a nangu. Ñun duñu xëy ak armée, ay patriote lañu, ay républicain lañu, ay sénégalais, ay thiessois lañu, dañoo bëgg dëgg. Léegi nag ñiy wax ci affaire contrat laa bëgg a tëjee. Sama gars yi biñ fiy toog contrat ñu fi teg. Waaw, moom amul contrat ak Thiès waay 5 ans, lan la bëgg ko renouveler? Waaye ñun waruñoo renouveler. Yow nga bëgg ko la renouveler, ñun amuñu droit la renouvellement. Xaalis bi nga xam ne ñun ñu ngi ko dajale pour perception la jëm, moo ñu bañ a bindal pour ñu bañ a dem fay. Bu ko bindee midi, midi 5 ñu fay ko, parce que projet bi nit ñi dañ ko bëgg te mi ngi dox, ñëpp da ci jariñu. Demal ci pharmacie bi nga xool ñaata bon la fa Kajoor Glace di fay pour nit ñi. Te moom barki dem gis naa ko mu seeti benn kilifa bu mag Thiès, mu ne kilifa gi koo fat ci dëkk bi mën nga ko fatal, koo jox dund mën nga ko defal, koo faj mën nga ko defal, ndax maa ko waroon def. Mais Ablaye boobu mi ngi lay defal loolu. Où est le problème? Delloosul sa xel, ñun ñëwuñu pour ay côté juridique, ñi ko war a def ñu jàng droit ñu ngi ci. Mais ñun li ñuy wax, Thiès waaye dañoo daje fi pour wax la ni la bàyyi fi Kajoor Glace ngir Yàlla, grand, nga dem ci priorité ailleurs. Loolu mooy dëgg. Ku la ko wax waxu la dëgg, ku la wax waxu la leneen dëgg. Pono yi la wër nag nga yemale leen, wax leen ni sax waxtaan naag waa Thiès. Sëriñ Mountakha rek moo ñëwul bureau, ñëpp a fi ñëw. Ñu bëri gars yi yëguñu ko. 3 ans ñu ngi nekkoon ku dul Sëriñ Mountakha indi nañ la bureau nga wax ak moom, te amul kenn ku mu ci bañal. Maa ngi xool loolu moo indi bu contrat bi jeexee ba léegi mu def 3 ans da jóge wuñu fi. Babacar Diop maire ville la nekk. Nous demandons le président de la République ak le premier ministre Ousmane Sonko, su jaree ñu def Thiès délégation spéciale, Thiès waaye dañ koy tàcc, man maa ko wax, parce que ni muy doxalee baaxul. Loolu mooy dëgg. Léegi nag ay damay toj ak damay, Babacar Diop dugg na fii, xam na ni fii nekkul lu ñuy toj. Il a vu investissement bi moo gën a cher kër R+2, na dugg xool. Loolu la ñuy wax, mais ay damay toj ak yooyu du affaire u dëkk. Ñun nit la ñu fal, bul am jikko beneen, nekkal nit, nekkal nit. Ñun nag ci Sénégal am na ay kilifa. Babacar Diop ñaata kilifa la am? Am na ay kilifa ci maire bi, ci état bi la bokk. Moo tax buñ dajaloo ñu dégguñu. Ñi fi nekk bëgguñu injustice. Ousmane Sonko bëggul ku tooñ nit, bëggul loo xam. Bu fekkee nag ñu dañoo nekk fu baaxul, ñun ñoo yëkkati suñu bopp. Mais ñun ñëpp d'accord nañu ne Kajoor Glace c'est bien, ñëpp wax ko. Waaye pourquoi mu ne moom dafay jógee? Non, waxu non, déggu dama ne kilifaam la ci wàllu état ak le ministre de décentralisation. Non, kilifaam la, grand administration la ñu nekk. Daa bind ndax mu bind, bu mu bind na bindee beneen langue, dafa bind ci tubaab signé. Administration moo taxee, moo tax mu def ko, te am na fu mu koy jaarale. Foofu ña fa nekk état bi mooy seen kilifa. Ñun grand nekkuñu ci lu dul yoon, dañoo nekk ci lu yoon, nekk ci lu baax. Loolu rek la ñuy wax. Wépp mu ne moom ni li lu askan bëggee lu baax moom du ko bëgg. Mais loolu ban façon nit la?
Dañuy toog wax ak moom ba keroog fu ñu yem. Léegi nag dinañ wax autorité yi lu ñu bëgg. Loolu laa ci bëggoon wax. Maa leen sant, leen gërëm.
Gora Samb, responsable fast-food, délégué de tous les employés de Kajoor Glace. Je parle au nom de tous les employés. Bon, je m'adresse à la population thiessoise. Ces autorités et notamment le maire, M. Babacar Diop. Aujourd'hui, j'ai le cœur meurtri. J'ai le cœur meurtri de tout le personnel de Kajoor Glace. Parce que tey li nga xamante ni moom la maire bi bëgg a def, ñun ànduñu ci, duñ ci d'accord. Parce que tey bu ñu fàttalikoo tuuti histoire ci ginnaaw, lieu bi lieu la boo xamante ni c'est les vagabonds qui fréquentaient ici et les enfants de la rue, ñoom ñoo fi nekkoon di fi fréquenter, di fi def leurs besoins et favoriser l'insécurité et l'insalubrité de cette esplanade. Kon tey un promoteur comme Abdoulaye Mbow bu ñëwee créer benn espace de divertissement accessible à tout le monde sans avoir payé un centime, parce que fii lañ nekk, ñun fii lañ liggéeyee. Am na ñoo xamante ni dañuy jógee dëkk ak dëkk ñëw di ut ay papier fii ci tribunal bi ak mairie bi. Fii lañ ñëw, ñu dalal leen, jox leen ndox ñu naan, ñu añ, régler seen papier, ñëw. Du ñu aw noonu ñibbi, dañuy ñëw fii remercier ñu soog a dem. Kon tey promoteur bu mel noonu, da nga ko war a protéger, da nga ko war a conforter, da nga ko war a soutenir. Parce que man, je suis là depuis 2020 ak employé yi fi nekk yëpp, mosuñoo am naqar bu jógee ci moom ñëw ci ñun. Képp ku fi nekk di employé, defaral na la permis de conduire. Ñi ko amoon, mu fayal leen ñu perfectionné. Tey suñu salaire du àgg le 30, mosuñoo yoral dërëm. Suñu salaire du àgg le 30, avant le 30 mu fay ñu. Ku feebar mu faj, ordonnance boo indi nu mu mënti toll mu jënd ko. Donc kon promoteur bu mel noonu, c'est à saluer. Fii nag ñi fi liggéeyee, c'est des pères, des mères de famille, des soutiens de famille, ñoo xam ne ils gagnent leur vie dignement. Du ñu ay Italiens, du ñu ay Ivoiriens, ay Sénégalais lañ, ay Thiessois lañ, dëkk ci dëkk bii, juddoo fii. Parce que autorités yi foog ñu xam ni tey ñun ñoo leen fal. C'est les populations qui ont voté, teg leen fi ñu teg ba ñu am autoritaire di dindi wala ñuy def. Ñun ñoo leen def li ñu doon. Foog ñu rendre ñu la monnaie. Il faut ñoom ñu xam loolu. Bu dul dara, ñu xool ci xale yu ndaw yi nga xamante ni les week-ends dañuy sonal seen papa yi, dañuy dem Kajoor Glace. Korité bi mu ngi nii di ñëw, xale yi amuñ fu ñu dem, xamuñu loolu Kajoor Glace, seen bopp yëpp Kajoor Glace moo ci nekk ak Tabaski et tout. Donc c'est un lieu là où les familles se regroupent, là où les jeunes échangent. C'est un lieu boo xamante ni les travailleurs bu ñu jëlee pause, fii la ñuy ñëw, fii la ñuy nekk. Donc kon tey am na loo xam ne duñ ko nangu, dañ koy xeex di ko défendre jusqu'au bout, incha Allah. Merci beaucoup.
Loo ñuy leeral ci ñu wax ne depuis 2023 le maire renouvelé wul seen contrat, kon yéen vous êtes dans l'illégalité, ngeen bëgg def xeex ak moom.
Waaw,
Alors waa Thiès ñoo ko dénk comme ñun ñii ñëpp.
Non, loolu amul, loolu amul. Parce que ñun defar nañ maquette boo xam ne tey espace bu ñu bàyyi woon ñu def ñu liggéey espace boo xamante ni la maquette bi depuis 2024 defar nañ ko. Thiessois yi dinañ ci gën a gis seen bopp, mais tey mënuñoo def loolu ndax moom.